كتبت وكل فا
رخى الذنب وسرقا وقبل السرى الذي بنت تركا. كتبت وكل فا رخى الذنب وسرقا وقبل السرى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen bal, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ko ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba gi ak mbooleem kilifa diine yi. Di nuyu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi di njabootu Serigne Touba. Tàmbalee sunu nuyoo ci Serigne Makhtar Mbacké, di ko ziyaara bu baax, muy sunu soppe, di sunu sëriñ. Jël nuyoo bu sell teg ko ci loxoom. Di nuyu jànkatu xasaay di fi nekk yépp, tàmbalee ko ci Alaaji Buubu Ngom, di ko nuyu, di ko ziyaara bu baax, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom dolli ko kàttanal te wéral ko. Di nuyu Alaaji Cheikh Diom Mbaye, moom it di ko ñaanal li ñu ñaanal Alaaji Buubu. Sëriñ Xaadim Géey mi fi bàyyi ko léegi, moom it te daaneel kàddoom. Di nuyu Sëriñ Xaadim Kebe mi nga xam ne moom it moo wàcc léegi, di ko ñaanal ci barke xasaayit yi, sunu boroom dolli ko kàttanal te dëgëral ko. Ak sunu mag ju baax ji fi jóge léegi, Alaaji Ablaye Diop Bichir, xam ne nit ku laabir la, xol bu rafet la, am ku baax la. Yàlla na Yàlla jàppale ko, Yàlla na Yàlla gën ko dëgëral. Di nuyu nag ki woote bis bi di Serigne Thioub Gueye, noo ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel ci bis bi te di ko ci ñaanal, ñaan Yàlla sunu boroom mu dëgëral ko te wéral ko, ba yéene yi nga xam ne am na ko yépp ci liggéeyal Serigne Touba mu defe ko ni mu ko bëggee. Ndax yéene ju rëy ak taxawaay bu kawe moo waral mbooloo mu toll nii daje fi ci ay jàngkat ak i waxtaankat. Loolu nag yitteem ak pas-pasam looloo ko waral ñu wuy si ko, ndax kenn ku ci nekk wax na ko la mu seq ak yow ci lu rafet, seq ko yow ci teraanga, seq ko yow ci jikko ju rafet. Looloo tax ñépp daje fi, te kenn ku fi teewoon ci kuy jàng wala kuy waxtaan dana mën a wuutu ka ca des. Waaye li Olof Njaay di wax ne koo xamul na nga koy def, nam la def rek a tax. Kon cubb noo ngi koy ñaanal Yàlla bu baax ci barkeb xasaayit yi ak dooley bis bi, Yàlla gën koo kattanal, gën koo dëgëral, ba lépp loo xam ne yéene na ko te bëgg na ko mu defe ko ni mu ko bëggee. Di nuyu soxnaam soxna Ndey Caam ñi nga xam ne moom it ñi fi teew ñëpp wax nañu ko, seere nañu ko. Yàlla na Yàlla jàppale la rek, dëgëral la, may la fi njaboot goo xam ne ñoom it dañuy taxaw taxawaay boo xam ne mooy kawe seen taxawaay yu way jur. Ndax nit ñi fi ñëw, bu fekkoon ne bu ñu ñëwee doo leen won kanam gu leer, dañuy yem ci cubb rek te du tee kenn ku nekk dem. Waaye nag teggin yi ak woyef gi wane na ko. Kon Yàlla na la Yàlla jàppale, taxawu la bu baax. Bokk yim fi nekk jàpp ak moom léegi bi sëñ Maam Thierno, moom it noo ngi koy sant bu baax, waaye di beral cant nag sëñ Njaw mi nga xam ne sama xamanteeg cubb ci moom la jaare.
Ba Yàlla dogal sama soppe yi féete fii ci Mbuur yépp, moom moo leen jiite njaw. Kon nag noo ngi sant Yàlla ci bis bii nu wuy si, te cubb it def ci yitte ju rëy ju kawe. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Ku fi teew ku nekk, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di sant Yàlla nag ci bis bii nga xam ne defe naa li ñu fi def ci ay teraanga lépp ngir waajale ko bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa joxe woon ndigal ne bu ñëwee nañ ma sant la Yàlla. Te bis boobu nag am sabab bu rëy bu yaatu boo xam ne waxtu wu ne di ko nafar nekk na lu war, ndax nafar gi dana am lu mu gën a leeral, dana am it lu mu gën a wone. Te loola moo di jëmmi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne aw dakkantalam rek doy na sëkk ci ñu xam lan moo di jubluwaayam ak lan moo di bëggam. Moom day benn daraja yoo xam ne xëccoo na ko amul, xanaa taxawal boppam ci wax ne mooy jaamu Yàlla buy jaamu boroomam, waaye di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it moo tax sun boroom tuddeel ko boppam al abdul xadiim. Al abdul xadiim mooy ki teg tànkam ci al ibadatu, nga xam ne moo leen maratib yépp da koy boole, al ibadatu, al ubudatu, al ubudiya, lépp mu taxawee ko. Waaye liggéeyal yonent bi it liggéey bu mat boo xam ne kenn mës a liggéey liggéey bu tol noonu, te kenn duutu liggéey liggéey bu tol noonu, ba Yàlla jiital ko def ko muy asnal xadim. Asnal xadim nag mooy ki gën a kawe ci ñiy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it ni nga koy xamee mooy Sëriñ Tuubaa dafa ñëw jamono rek am yitte ci boroomam, négul ba am 20 at wala mu nekk ba am 15 at door a sóobu ci jaamu Yàlla. Waaye ba mu feeñee jamono dafa teel a dégg waxi soxna su baax su sell su tedd, muy soxna Jaaratullahi ma Mariama Buso mi nga xam ne mooy way juróom. Te soxna Jaara doy na sëkk ci misaal ci jigéen ju baax, jigéen ju sell, jigéen ju tedd. Sëriñ Bachiru Mbakke radiyallahu taala anhu bi mu koy misaal ci Minanul Baaxil Xadiim dafa wax ne soxna Jaara day dafa nekkoon jigéen ju sell, jigéen ju fegu, jigéen ju daan jëfe diineem, ku taxaw ci wartee fi diineem digganteem ak boroomam, waaye digganteem ak ab sangam ba ko Yàlla boole lu mu Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali. Mu ne waaye yéemu coo woon nag, da caa boole woon di yar ak njabootam. Wa kaanat turabbi awlaadaha ala almuruati wa tahaarati wa diin, wa kasiran ma taxki alayhim xikayatu salihin wa taqulu lahum min da'bi salihin qiyaamu layl. Sëriñ Basiiru nee na soxna Jaara da daan yar njabootam ci mbañum rus ak diine, di leen nettali nag gaa yu baax yi nañ meloon, naan leen gaa ñu baax ñi de la nekkoon seen yitte mooy bu guddee, bu nit ñi dee nelaw, ñoom ñi taxaw dina fi la. Sëñ Basiiru wax na nag ci yeewuk Sëriñ Tuuba ak ñawam, loolu la teel a dégg lool, ba bu guddi jotee, bu nit ñi dee nelaw, Sëriñ Tuuba la naan temm ci ëtt bi ba fajar, te nee na booba dalagul jàng. Looloo tax maqaamay góor Yàlla yépp lamboo na ko ci diirub juróom-ñaari atam. Loolu it ku ñuy wax Ibnu Mualla, di benn naar bu nekk ca gànnaar, ba muy tagg sëñ bi taggee na ko ca loola, wax ne saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sab'ati awaamin, man xaaza martabata al axyaari fi sigarin ata bada fawqa abdalin wa axyaari. Kon ci waxtu rawam la lamboo maqaamay góor Yàlla yépp. Loolu sëñ Musaa Ka naan maqaamaatu juney deeki booti tey fuur ci sag raw nga ko làqoon te tëxti la foor. Bi muy am 13 at moom sëriñ bi, lii nuy wax naan sëñ Tuubaa nu moom ak sëñ Tuubaa moom jaam ñeeg nosi bindeef yeeg, ci 13 atam lañ ko tagg. Te booba sëñ Tuubaa bindagul xasida gii di Limaahin Bachir ba di ca wax si maamul war a asir la dallahi fi yeddi. Ku ñuy wax sëñ Mamar Kan Dingiraay, sëñ Mamar Kan Dingiraay moo jëkk a way sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Sëñ Mamar Kan Dingiraay jihaatal na Cheikh Omar Fouti yu Taal, moom la Cheikh Omar Fouti yu Taal waxoon ne ko da ngay dem Dingiraay, mu dem fa. Moom moomu nag bi muy gis Serigne Touba di ko tagg, booba Serigne bi mi ngi ànd ak way juróom muy Serigne Mbacké Mor Anta Sali. Keroog ba mu ko gisee ak melo yi ak tedd ngay jikko yi ne ci moom, da koo tagg na: innal xuruuna bila zunya azimmatihim Fi raxatayka maan yanxaadu maan xaadu. Hada la Ahmada Bamba kaana walidahu bahrul ulumi namiril maai mawruda. Wax ne kii ngeen gis muy Ahmadou Bamba de, seekal yi di ñëw ci kanam, xuróon yii muy seekal yi, mbooleem no si jaam ñi ci nekk, Yàlla teg na ko ñaari ténqam yi muy Serigne Touba. Loolu teel na koo dégg, te booba mi ngi ci 13 atam biñ koy tagg loola. Mu teel a làmboo nag ma xamee gaa yu baax yépp, am fu mu jëm, xam fi mu jëm, won ginnaaw lépp luy nag lu dul naka sa noona, dëgmal Yàlla boromam. Loola taxoon na ba keroog bi way juróom génnee àdduna, Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali, nga xam ne mi ngi génn àdduna sësin, sësin mooy 1300, at moomu moo tax moo tolloog Sëñ Tuubaa am fanweeri at ci saayir, ndax Sëñ Tuubaa sharaa la feeñ àdduna mi 1270, sësin way juróom génn àdduna. Keroog bi way juróom génne àdduna, proposition yi ñu ko proposé ci ngay xamee kii jubluwaay bi mu am ak dogu gi mu am. Booba sëriñ bi jamono dana dëgër ci moom, ndax xam ngeen ne ca Pataar Sëñ Tuuba bindulu na fa téere yoo xam ne am naar bu ñuy wax Asan Chérif la ko Sëñ Tuuba binduloo, war ko coo jox ñetti dërëm. Ñetti dërëm yooyu nag jàppandiwul, ren ba déwén Sëñ Tuuba amul ñetti dërëm yooyu. Ba naar ba mujj sax di dal ci kaw sëñ bi, nga xam ne Sëñ Tuuba toog na bind ab kaamil ci loxo boppam, ba kaamil ba yegg. Boo demee ci nubsatu taarixiya da nga ci fekk lii ma li nettali. Ba kaamil ba noppee, daa ànd ak Maam Cerno borom Daarul Muxti, ànd ak Seex Masaba Jóob Saam, di wër Kajoor ak Bawal di jaay téere bi, kenn jënd ko. Nga xam ne keroog bi mu dellusee Pataar, dañuy reetaan Serigne Touba ba Maam Cerno na ko tee ngaa bàyyi ma yalwaani fay bor ba. Nga xam ne naar bi sax egg na ci naan ko: Isa haddasatka nafsu annaka xaadirun ala aydi rijaali fa kazibi. Sa bakkan bu nee la li ci loxoy gaa yi mën nga cee jot, baye boo nga wax sa bakkan day nar. Waaye keroog bi Sëñ Tuubaa amee ñetti dërëm yooyu ba jox ko naar ba, la ne ko nag: Isa haddasatka nafsu annaka xaadirun ala aydi rijaali fa saddiqi. Kon xam ngeen ne jamono dëgëroon na ci moom. Bi way juróom génnee àdduna nag, ñu di ko proposé na ko na ñëw nekk xaadi buur bi na ci wetam, ay payoor di bàyyi ko fu ne di ñëw ci moom yoo xam dana ko soutenir. Mu toll ci fanweeri at, way juróom génn àdduna, yëf yooyu dëgër ci moom. Waaye Sëñ Tuubaa moo wéeru ci Yàlla te wakkiirlu ci. Keroog bi ñu ko proposé loolu, gis nga xasida gi mu bind, ñaari xasida la. Keroog bi ñu dencee sëñ Mor way juróom ba noppi, booba ma nga ca ginnaaw mbooloo ma. Loolu la sëñ mu la muy jóob adaga ni nettali. Bi ne ko jegesil, dafa ñëw ba sës taxaw bañ agsi. Ñu ne ana Ahmadou Bamba, boobu moom lañ koy wooyee. Mu ne nii baax na. Ñu ne ko ñoo ngi lay jaal sa way jur wi te bëgg ànd ak yow dem ci buur bi jaal ko sa way jur wi, mu teg la fa mu tegoon sa way jur, jox la place bi nga di ko atteel, ndax ay payoor di ca bàyyi ko, te loolu aw yiw rek laa ci gis. Sëñ Tuubaa na maa ngi leen di sant di leen gërëm ci njaal mi, lu rafet la, waaye dox jëm ci kenn nag ku dul Yàlla, Ahmadu jomb na ko. Loolu mooy njëlbeenu dogu. Mbooloo ma def ñaari xaaj, ñenn ñi am kersa, ñenn ñi ne kii safiix la. Safiix mooy ko xel mi manqué, ndax bii proposition bii pouvoir bu rëy kun ko jox te jëliwoo ko rek sam xel matut. Sëñ Tuubaa nag tontu ñaar ñëpp, ñee mu ne: qaalu li yarkan li abwaabi salaatayni tahuz jawaisa tuxni kulla ma xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya xayra al ilmi wa diin. Nee na ma jàngal jëm ci wuur yi, kon da nga am ay payoor. Ma ne leen Yàlla doy na ma, doyloo naa ko, te man lu dul xam-xam doo diine aw ma ci yitte. Walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Aw ma lu may yaakaar wala ku may ragal ku dul Yàlla sama borom, ndax bu ma nekkee ci njàqare Yàllaa may dimbale, bu ma soxlaa Yàllaa may jox la ma bëgg. Daal ne leen waaye yéen bëgg poñe xiit, bëgg am koom, nu mu may yóbbee man Ahmadou Bamba ma fekk ñi nga xam ne seen ëtt yi ëtt seytaane lañ, ma di ko fréquenté. Fa kayfa yabaaduni xubbal xuttaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin. Ñu ne kii daal daa am ayib, mu tontu ba tey: in kaana aybi zuhdun fi xotaamihimu fa zaaka aybun nafisun laysa yuxsini. Bu dee ne sama ayib nag mooy wan ginnaaw àdduna gi, loolu man du gàcce ci man, ndax ñàkk àdduna gi rusloowu ma. Ñeena xel mi dafa gàttit, mu tontu leen ne: qaalu safihun li kawni lam axaf ahada wa ma rajawtu siwa rahmani si qadar. Qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safin wa fi kadar. Ana ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakin. Nee ngeen sama xel dafa gàtt, ndax li may yaakaarut ku may Yàlla, ragaluma ku may Yàlla. Bu fekkee ne nag damaa fekk ku lott ni miskin lotte, ma jël sama mbir di ko jox, nan lay defee noonu? Man daal bu ma jàqee ba ma tiit, Yàlla lay woo. In kuntu sa xasanin Aw kuntu sa watarin daawut sa layni xabla ra'i wa siin. Loolu mooy position bi jëkk bi gën a yéem Sëñ Tuubaa, mu toj ci jamono, jaaxal ceddo yi, jaaxal sëriñ si. Sëriñ si ne kii danoo xeeb, ceddo yi ne kii danoo xeeb. Nga xam ne egg nañ ci di wax bu Sëñ Tuubaa masaa wax ne dem ci bunti wuur ya da day mel ni aw weñ wu taxaw ci dem àll. Dañoo mujj nag ñu ne ah, buur yi ne nun ñii noo gën a bon, ñun la jàppe ñu gën a yées, ndax nun nooy dem àll yi, weñ yi mooy ñi ciy tong. Nga xam ne loolu mas nañ ko ci bëgg a teesal ko ci benn bis, ndax booba xareb Samba Sadio la. Samba Sadio ba xare ba amee, jëmmi alal ji ca bàyyi ko dafa am Ibrahima Codé Diop dafa ñëw bëgg a jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Sëñ bi ne ko ngir ma nangu jébbal gi da ngay delloo alal ja jóge woon ca xareb Samba Sadio ba noppi, ma door a nangu njébbal gi. Ndax lan? Dañ koo faat ci kaw ay tuuma. Ñaari buur ba ak kilifa gu mag sax mas nañoo daje bëgg ko bëgg caa dij sëñ bi. Waaye keroog ba ñu waxtaanee, kenn ki ne kii daal li ma gis ci moom mooy ku ko daan am ndam, waaye kenn mënu koo daan, kon nañ ko bàyyi rek mu dem. Loola jaaxal na ca ñooñu, jommal leen ci. Ñu teg ci ab diir, loolu sësin la di 1300 ësës, Sëñ Tuubaa woote yoonu murit, xëy def déclaration bu kenn mës a def. Booba daara ji fees na dell, ay ponk la ci nekk di kàngam, jàng xam-xam tax leen a jóg. Sëñ Tuubaa xëy laylatul xadr, 27 fan ci weeru koor, ba ca suba si di ajjuma, mu dajale daara jëpp ñu fees dell, mu ne leen: shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi rabbi asxaabaka bil himma. Yonent bi moo tuñanteeg man na ma yaral sa taalibe yi ci yitte ju kawe, waaye bu leen yar nag ci njàngum kese kepp. Daara ja tasaaroo, ñu néew des fa, fa zahabal jull wa baqiyal xull. Loolu mooy li Cheikh Mouhamadou Lamine Diop adagi ni wax. Loolu nag ba mu amee, jëmmi sëriñ bi ci boppam coow lu bari topp ko. Coow li mooy nit ñi ne daa woote na nañ ma topp. Na nga xam ne nag sayxu tarbiya, maanaam mbirum tarbiya bi ci saw jant, Sëñ Tuubaa ko fi indi. Sayxu taalim moo amoon, mooy kuy jàngale àllarba ak i dibéer di ami donga, bu nawet jotee ñu dem ca tool yi, barke topp la. Waaye tufu lor barke topp la, foo jëm mbooloo di la topp, koo tuf li mu am ngërëm, Sëñ Tuubaa ko fi indi. Loolu Sëriñ Moussa Ka da koo jàngale ci leer, dafa wax ne ngirum tarbiya ngi xew ci sawu jant yaa ko def, pajug aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fi Tuuba. Ku ciy bañ a ànd ak Bamba xam naa da koo xamul, ndax gumba gistu leeru jant yéem naa Sëriñ Tuuba. Kamaalug rasulullahi mooy mat gu duutu sew, matuk sayidil kaw nay ni leen jox Sëriñ Tuuba. Giñoon naa ne yaay wutaatu njol màkk ci defar, ku koy sikk sàkkaa réere jagleeg Sëriñ Tuuba. Kon Sëriñ Tuuba moo andi tarbiya googu nga xam ne ab mën silaam mooy al ihsaan. Taxawaay boobu la Sëriñ Tuuba def. Ba coow ya baree mbooloo ma nag, ca la bàyyi Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawol, def fa diir bu gàtt, ñëw sanc dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam, mooy bi mu njëkk a sancal boppam. Mbàkke Kajoor Maam Mor Anta Sali moo ko sanc, Mbàkke Bawol Maam Maaram moo ko sanc. Dëkk bi Sëñ Tuubaa njëkk a sancal boppam ci deses di 1304 mooy Daaru Salaam. Mu def fa desesin wasasin 2 at, xëy woo Maam Cheikh Anta Gaawaan, boole dëkk ba ak donga ya may ko ko, dem sanc Tuubaa nag ci wasasin. Fii jumaa ji nekk, fi la Sëñ Tuubaa nekkoon, dafa mbaarum ngeer ak dóor dóorum ngeer. Juróom-ñetti kees la woon, kër kees ku jëkk gi rek amutoon nu mu nekk. Fii ñu ko denc tey ne fi lañ mandargaal ne fi la ne, fi la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Xaadimu Rasul feeñee jamono. Keroog bi Sëñ Bara feeñee la Sëñ Tuubaa dajale fere yu jëkk yi ne leen: inna dayfa hada xad ataakum bi jamii matalibim. Gan gii ñëw na àndaale mboolem loo leen sàkku. Yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm na leen, gërëm naa leen. Mu sanc Daarul Xudus, sanc Daarul Minam, sanc Daaru Rahman. Daaru Rahman mooy kër Sëñ Chouaïbou, naan ko wax Daaru Naar. Wéyal nag ne ci liggéey bi. Booba lu ko jiitu mi ngi yor wirdu Xaadir, yor na wirdu Tijaani, yor na wirdu Saaseli. Waaye ba mu ñëwee nag Tuuba ba nekk ca dëgëram nga ak taxawaay ba, la daal di leeral na awwalu mabtadda bihi alxadimu taalluqun bi man lahu xadim wa azhara alxidmata aama jaysasin wa xalbuhu admaraha fi asasin munsalixan fi jaysasin min gayri rabbil wara xadimi usnil xayri. Nga xam ne ci bi mu agsee jaysas la ne rekkiku naa ci lépp, léegi rasulullah rek ay nekk wasilaam, alquran rek lay jàpp. Saarifan himmati li rabbi taala rajiyan saqyahu bi maa'il maini maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil xaaidi al basiri al maini. Wane it ne yonent bay wasila, mu ne wasilati abduhul muxtar sayidina huwa allazi man aba taqdimu xufila. Kon rekkiku na ci lépp. Bi mu ñëwee ci ay sës nag di 1311, mu déclaré boppam wax ne dalaltu abidan xadiman bi dalil min aama ay sasin ila aami rahim.
1311 di atum 1311, nee na ci laa xëy nag jaayante fas yéene doon jaamub Yàlla buy liggéey Rasulullah ci waxtu yu ma ko tàmbalee ba bañ may noppee gis ci zahir. Daal di wéyalal boppam nag ca bay sësin nag, bay sës Ramadaana bay sës 1312 ci la sëñ Tuubaa def xalwaam bi mujj ci Tuubaa, nga xam ne ci jàkkee Daaru Xudus ji la def xalwa. Nee na yoonu jëkk bi yonent bi ñëw na sallallahu alayhi wa sallama, waaye ay kiiraay yu tal moo dox digganteem ak sëñ Tuubaa. Nga xam ne sëñ bi nee na bëgg naa koo nuyu, waaye dana ma sama diggante yow toll na ni penk ak sow. Sëñ bi soobu waat ci ak jaamu Yàlla, soobu waat ci wéetal boromam, not bakkanam ba ca laylatul xadr ga yonent bi dellu si waat. Sëñ Tuubaa nee na wóomi rasulullahi ak samay wóom ñoo sësante bilaa xijaabin wala maania, benn kiiraay doxutu sama diggante ak rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi na ma bala ngaa wax dara maa ngi lay yëgal ne ñetti weer keppatee nga am 40 at ñu nomee la xutbu zaman. Bis ni ki tey nag dañ la koy tëbal ndax sa njàmbaar ak sa jëf ju rëy, nomee la tey ngay xutbu samaan yilif jamono gépp. Sëñ Tuubaa na xutbu samaan lu neex la moom jamono, waaye am na lu ma ko dàqal. Rasulullah na ko loo bëgg? Mu ne ko na ñàpp ci yow ku la tudd tudd ma may yow nga yow may yow. Kon gis nga ambition yi rëy yi sëñ Tuubaa. Ba loola amee nag jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko mbooleem xuddaam yi ñi may liggéeyal ñëpp yaa ma ci gënal yow Ahmadou Bamba. Te yan bii nga bëgg a dugg ku ci mës a dugg buñ ko dimbalewut, waxuma la yeggale ko waaye yàqu lay def alko. Sëñ Tuubaa na bakkan bi de la sokk roogi bu ma ko Yàlla téyelee sama jom may nañ ma lu ma teg dana ko yom. Nee na keroog bi may signé loola sama borom dane ma Ahmadou li gën a néew ci daw muy raf bu la dégg jamee boo gaññee képp danaa xàcc alag la alag koo àndal, mu ne sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jàmm. Ba mu waree ca bay sës, ba mu waree ca suwàllu bay sësin kori googu ab alxemes la, alxemes ajjuma wala doon 29 mars la sëñ Tuubaa dem Mbakke Bari, génn këram googu di Touba ànd ak kuréel dem Mbakke Bari. Benn yoon la fi dellusiwaat Mbakke muy bi sëñ bu soobee nelawee. Ba mu demee Mbakke Bari nag fekk tubaab bi bi muy sancee Touba rek bëgg nañ sëñ Touba bàyyi dëkk bi ñuy sanc, waaye ndigalul Yàlla ci am. Boo demee ci Du'aul Kabir dafa nettali ne te tax ma bëgg Daaru Salaam ak Touba mooy tànn gi ma ko Yàlla tànnal. Ba mu demee Mbakke Bari mois de mars, avril, mois de mai damel Samba Law ba penn jébbalu ci sëñ Touba, nekk buur ba Jolof ba noppi jébbalu ci sëriñ Touba. Loolu soge nasaraan bi mu gën leen a metti ci damel Samba Law ba penn mi jébbalu ci sëñ Touba. Mai, juin, juillet ñu kombe gi AOF gépp lettre sëñ Touba ñu nëbbu ko ba sëñ Touba jotul bataaxal. Ñu teg tuuma sëñ Touba ne du wuy si, faalewu la, dalaa xeeb yow nasaraan bi, te ba ca topp mooy bu la wuy seet loo wax doo ko def, du ko def. Loola nag bi tuuma yebaree ci la sëñ Tuubaa bind bataaxal jox maam Cerno borom Darou Muxti ne ko demal yóbbul ma ko. Fekk tubaab yi takkatoo nañ takkatoo gu dëgër. Leclerc moo nekk gouverneur bu Louga, Merlin nekk gouverneur bu Ndar, Saint Louis Mouttet nekk gouverneur bu AOF. Te Merlin ak Leclerc dañoo bañ Serigne Touba. Serigne bi nag nekk ca béréb boobee di Mbàkke Bari di xaar ndigalul boromam, di xaar ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fekk tubaab yi nag jot joxe nañ ndigalul nañ jëli Serigne Touba Mbàkke Bari, mooy bis bii nga xam ne moom la ñuy waajal, nga xam ne xare Badar bu dekki la la waroon a doonaat. Looloo waral bi maam Cerno demee, gouverneur da koo xamal ne ko ay yoon ñi ngi yónnee di woolu Ahmadou Bamba ñëw. Sëñ ci borom daaru na ko gisuma ko fa ñëw. Mu ne ko waaye wóor na la ku ko woo dana ñëw. Mu ne ko wóor na ma ne ku ko woo dana ñëw. Loola moo tax bañ joxee ndigal ne gaaw 10 août 1895 nañ jëli Ahmadou Bamba Mbakke Bari, fekk na sëñ Touba mii moom it ajjuma jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallama feeñul ko boppam na ko imshi wala taxsal xarar, man ngaa dem te bu ragal ak waru, bu ragal ak yàqule, Yàlla aar na la. Mu bind xasidaam googu tudd xasbunallahu wa nihmal wakiilu, wax ci xamitu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar. Xasida googu da ciy wax wax ju daw yaram, day egg ci xasida gi ba naan ko yaa rabbi kun lii wala tuxjil nii dunya wa uxra wa tajaawaz anni. Yàlla nag ma nekkeel bul ma gàcceel mukk, ndax booba moom rek moo yor drapeau l'islam muy faloote, te noonu yaa ngi taxaw jàmmaar ak Sëriñ Tuubaa. Aw wax set la, dënn yi ak taw bi ñu ngi ànd. Borom daaru bi mu ñëwee Ndar, bi mu jógee Ndar dafa jaar Louga, ndax fekk na tubaab yi joxoon nañ leen ordre jëli leen Ahmadou Bamba boole kook ay espèces. Leclerc ko jiite. Borom daaru jaar na Ndar pour informer Leclerc na ko Sëriñ Tuubaa dana ñëw. Tontu lu gàtt la ko tontu, xaw ma dana ñëw, xaw ma du ñëw, waaye bu ñëw nangam. Nga xam ne gaaw bi moom dañoo décider ci ne dañuy dem taal Mbakke Bari, rey dongo yi, jàpp Sëriñ Tuubaa indi.
Moo tax ña jiite woon war a woon Maam Cerno yoon wa di ko réeral ak di ko nëbbutu. Waaye Maam Cerno, Sëñ Tuubaa ko jàngal xam-xam boo xam ne ilmul falak, nga xam ne biddiw bi mu jàkkaar lool moo koy won fi Sëñ Tuubaa nekk. Maam Cerno jël maaru jéem fasam yi na ko mékk jëmale ko ci biddiw bi tiim Mbàkke Bari. Bi muy agsi waxtu fajar la, fekk na Sëñ Tuubaa julli ba noppi, génn ci jàkka ji di laajte Maam Cerno: ay Ibrahima ñëw na, ndax Cerno agseegul? Ab diir Maam Cerno na jaleñ wàcc ci fas. Sëñ Tuubaa lëngal ko boppam, waaxu jëm ci kër gi. Dox ab diir mu tàmbali koo nettali, suñ Jibril wàcc na ko tabbi ci kër gi araam na. Sëñ Tuubaa tudd boroomam, laa ilaha illallah muhammadun arsalahul ilahu. Daal na Maam Cerno: noo def ak saw yoon? Maam Cerno di ko nettali naan ko: ba ma demee démb, ba ma demee démb. Sëñ Tuubaa jekki-jekki na ko: Cerno, danga may yàggal. Démb ca ngoon ba nga taxawee ak tubaab yi ak ceddo yi ca dettu mbéerub jànj ba ca Louga, xorondoom yi doon dox ci tànki fos yi, maa ngi fi fi Mbakke Bari di jàkkaarloog ñoom. Cerno, yoral ma dongo yi ak foo ma leen mën a yoral. Daal nañ ma takkal sama naaru góor wa tudd Awnullaahi. Bis boobu Awnullaahi lañ taxawal fas yi Sëñ Tuubaa yóbbu woon Mbakke Bari, nga xam ne moom la yóbbu Jeewal. Awnullaahi la tudd, bokkul ak Ridwaan mi nga xam ne moom la jëlee woon Sànnoosi. Awnullaahi moom bi ñu ko tegee, mbalaanum sooy lañ ci teg, mbalaanum sooy. Dégal yi teg gi, dégal yi daa weex tal comme xaalis di melax. Sëñ Tuubaa tegale bis boobu ci gaaw boobu ci fajar gi, bi mu jullee ba noppi, tegale xaftaan yi ak jàllaabi yi ñu suut. Mu jël kaala yi takk ba ci dënd bi, jël xar kanam gi takk ko ci kaala yi ba yéen yi rek ay feeñ, nga xam ne bu ne gam kanam gépp karaw lay doon, bu ne la jakk lépp nekki gët, jalaat jeeg jamaat joor. Mu boole ko dimmiñ, ñu teg gaal yi. Mu jël loxoom teg ci bopp Cheikh Moustapha al Karim, teg bopp loxoom ci bopp Cheikh Amadou Fall, dénk naa leen Yàlla. Na gees borom daaru na ko: Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko rikk na nga muñ, rikk na nga gore, rikk na nga am jom. Cheikh Mahamadou Lamine Baaram Serigne Fadilu nee na ba mu waree naaru góoram wa war a dem, Yàlla yónni Jibril na ko: neel Ahmadou Bamba lu mu bëgg. Nee mu ne ko Sëñ Tuubaa ne ko nee ko bëgg naa lépp. Nee na ba mu rëppatalee fas daw tuuti, Yàlla ne neel Jibril Ahmadou jox naa ko lépp. Bisub gaaw boobu nag sëñ bi da ko waxal boppam. Sëñ Moussa Ka nettali ko, Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nettali ko. Sëñ Tuubaa ñeenti fan yi safar la jëkk a waaj, tàmbali takk gaal yeeg defar bagage. Suñ borom na ko déedéet, 18 la. Moo tax boo demee ci Jasaawu Shakuur al atu fi jawaabi Abdou Latif, Sëñ Tuubaa ñeenti fan yi la tàmbalee. Xarajtu yawma sabti rabia safar ama jayshashin min bayti lasi banaytuha fi ardi Jolof baxdama atatni barawatu amirin ndari lasi jara bayni wa baynahu ma jara min al qadar. Génn naa gaaw boobee dajeeg ñeenti fan ci safar, ginnaaw ba bataaxalu borom Ndar ñëwee fi man, amiru Ndar ñëwee fi man, ci la dox sama digganteeg moom ci ay dogal. Waaye nag wa laqiitu tilkal wasira fi mawdi'in yuqaalu laha Jeewali. Sëñ Tuubaa ko nettali, nee na maa nga dajeeg ñam yónni woon ñu takk ay xare jëm sama kër ga ca Mbàkke Bari, nga xam ne tabaxewuma ko lu may sañcewuma ko li taalim wa taalimi, jàng ak jàngale. Nee na ñoom laa dajal ci yoor yoor bu dëgër ca gaaw. Loolu da Sëñ Musaa Ka ne wax ne bisub keroog la daam rañaane baari fajare gaawu ba maxal abraari, dajeeg na dajeeg tubaab ba Jeewal, yenn foofa fanaan fa boot ya rëy na duñ ko siiwal. Ba mu rëpptalee yor naaru góoram woowee, Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari loolu la bind. Cheikh Ibrahima Diop dafa wax ne: xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran qad xaasa kulla yet, xarajta fi sabti fi shahri rabihu duha bi jaysasin wali Jeewal jikta lay sëradi. Nee na Sëñ Tuubaa bi muy ñëw Jeewal dafa mel ne gaynde guy ba ngeer. Yoor yoor bu dëgër la Sëñ Tuubaa na jaleñ ca Jeewal. Moo wax Sëñ Abdul Karim Touré na ko, Sëñ Abdul Karim Touré kenn ci magi Sëñ Tuubaa yi la. Ngir nga xam kii Sëñ Abdul Karim, Sëñ Abdul Karim Touré moo waxal boppam ne: fa'lam bi anniya min qawmin mashi'atuhum mashi'atul xaaliqil mi'ta'i sidéemi. Boo ma bëggee xam man, xamal ne maa ki nga xam ne bokk naa ci jaam ñi nga xam ne lu leen neex neex Yàlla seen borom. Sëñ Tuubaa ko wax ne ko mate sama maaru jéeg fas fi ne tel, nga xam ne Jeewal yoor yoor bii nuy màggal, dëkk bi di riir, nag yeeg xaside yi di jolli. Yoor yoor boobu ñaari mbër la Sëñ Tuubaa jàmmarloo ci Jeewal, kenn ki di Iblis, kenn ki di tubaab bi. Nee na jëmmi Iblis ci boppam ba mu ma séenee day xawee ko di wax ne kii di ñëw de kenn doyuma ci, mbër mu fi ma sa ñëw dama cee yónnee, waaye kii maa koy songal sama bopp. Sëñ Tuubaa ne may ma ne ko kenn doyuma ci yow ku dul Yàlla sama borom, doxale naa Yàlla sama diggante yow. Foofee lay delloo ginnaaw ni xar muy dañ. Sëñ Tuubaa ne damaa seen Iblis di delloo ginnaaw ni xar muy dañ, di jël élan, riir riir mu am doole na ci samay tànk tel na det, ma ne ci doq gi niij, mu ne wóoy ca kaw na ma teggil nu tàggoo, tànk yu ma mës a dugg yaa ci gën a sewle waaye yaa gën a dëgër. Foofee la waxee ne naagu naa ci Iblis moom, ayee sa minillaahu inda jeewali Iblisa isnaadaytuhu bi yeewali. Tubaab bi nee na foofa laa tàggoog ñoom te yoru may gànnaay, da koo giñ ci adanil baqi Billahi faaraqtu nasara jeewali wa xayrihim xatan bila tanawuli. Giñ naa ci Yàlla, tàggoon na mag nasaraan bi te jëluma benn gànnaay. Tubaab yi ne ko doo yendu, mu ne day fanaan. Fa la fanaan ba ca fajare gaaw, fajare dibéer ji, sëñ Tuubaa leen fëggal boppam ne leen bismillah. Ñëw Kokki yendu bi Kokki xelta wa jita baada Louga wa fi safinatil barro xat safarta sa sadadi. Ba mu continuer ñëw le 12 août di altine la sëñ Tuubaa ak si dëkkam boobu di Louga. Fa la yendu, julli takkusaan, dugg saxaar dem Ndar. Sëñ Tuubaa timis la ak si Ndar. 38 jours lañ téye sëñ Tuubaa Ndar, 38 jours. Sëñ bee ko waxal boppam it ci saw sako: wa makastu fiha baqiyat safar wa rabia al awal ila yawmayni yawm al xamisi wal jumaa. Sax naa fa la des ca weeru safar, ndax 20 fan la fa ñëw safar ba weeroo jeex, mu def fa ba weeru gàmmo wa. Nee na ba mu des 2 fan muy alxamis ak àjjuma. Ndar googee fanweeri fan yooyu ak juróom-ñett yéen fa téye sëñ Tuubaa, boole nañ ko fa gaynde. Tontu na fa góornóor, nee na mabb naa fa fenn yu fa tubaab bi tabaxoon ak way weddi Yàlla, saxal fa ne Yàlla képp mooy buur. Hadamtuma banaahu kullu man jahat min al fira bi xul huwallahu ahad. Loolu tax Cheikh Ibrahima Diop ne ko laqad aqamta bi Ndar xiinan tazilu biha daa dalali min ahli shakki wal fanati. Bañ ko boolee gaynde gi it, waa loolu lañ jëlee gaynde gi xiifal ko. Bañ ko boolee Serigne Touba it, boo demee ci jardin d'essai dañ lay wax fii lañ defoon gaynde gi. Gaynde gi dafa séen Sëñ Touba rek nooy na nem, yënguwu, defu dara. Sëñ Touba kañ waayam ja: wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxul usdu fi ajamiha talini, wa man takun bi rasulillahi xidmatuhu musahiba sidqi wal ixlaasi wal xasan fala yaqaaf wala yarjul wara zamana idil wiqayatu tuxni anil kinani. Loola ba mu amee sumar taxata jihaaran fi safinatiha tan xu Ndakaaru bi isnil muminil abadi. Alxames jooje leen ko jëleen Ndar, mu dugg ci saxaar fañ ko dugal bokkul ak fi ñuy dugal nit ñi, mu beboru yori bagaasam ba ak si Ndakaaru, fanaan fa ñaari guddi yoo xam ne lépp day coono. Bët set di gaaw di la 21 septembre mu dem ci géej gi. Toppal trace bi nag ba mu jeex, fekk doo rus, doo am gàcce, doo ne nangam. Sëñ Tuubaa dem na ba del zéro faute, amul taas, zéro faute daam. Tey la tubaab yi gën a bon, tey la weddi gi gën a bon. Bu nu amoon benn virgule mun ñaawale Serigne Touba, nee nañ ko fàng ci internet bi. Waaye ba ilaa yawma yubxasuun yawma tubla sarairu, bis penc ci jaam ñëpp taxaw, perkaalub Sëñ Tuubaa bii weexaayam bi dara du ko gàkkal, ndax wa salim min al afati jumlatiha wa ma nifaaxan bi ma imaadi jamasi salimi kullu min danas bi yodu wana xanas wa faaxa xidmatu anas foofu imaamul xadim. Moo tax du ay caaxaan li Sëñ Tuubaa jëf, dañ koy nettali nit ñi te di leen ko wax. Mbër bu daanee dañ koy bakk di ko kañ, ay suq rek lañ ñoom daan gi sëñ bi daan cur la nu war cur, lii ci cur la bokk, cur ci la bokk. Xanaa doon na yàjj rek, xanaa kenn du ànd ak mbër mu daan di champion nga ne yàjj di xoole, nañ ko bakk di ko tuus ndax daam moo daan. Loolu nag mooy lii nuy def, di rey nag, di rey xar, di rey gëléem, di joxe suñuy alal ngir di ko defal Serigne Touba. Moom képp a demoon te kenn wetti liwu ko. Keroog bi muy tàggatoo ci Ndakaaru 21 septembre, ña mag te ñu gunge woon mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Muridihul mamduux ji sëñ la muy dagg dagg na tudd moom moomu la ci tudd. Sëñ ma Ruba Gay nee na bi sax bi bato bi diqee, sama xel dana yar ci sëñ Tuubaa ak bonoog nasaraan bi, ma naan cay fun jëm nes tuuti, ma dégg kàddu sëñ bi di riir di ma tontu naan ma Ruba dellu leen ca kër yi te dellu ca la ma leen santoon. Tukki bii doo ci dégg mukk siggil ndigaale sab sëriñ. Kon sëñ Tuubaa ngi noonu, Yàlla la àndaloon ak rasulullahi. Masir yi kaw ni abdu xaadiman nabi wa amrul baraya lil ilahi yasir. Yàlla la àndal, rasulullahi nekk jaamu Yàlla bu ko def. Kon màggal gi du ay caaxaan. Dem na ci géej gi ba ñibbisi, wootewu ko. Dem gànnaaru wootewu ko. Dem Ceyeen wootewu ko. Talsasin 1339 la woote màggal gi, nga xam ne téeméeri at yi mat na ren. Bu doonee 20 1920, téeméeri at ak benn la. Bu doonee 21 te Talsas 21 lay doon, mooy 1900 1330, mu doon téeméeri at ba sëñ bi joxee ndigalu màggal gi leen. Te màggal ga ba muy joxe ndigal, sëñ Moussa Ka nee na njaareem la jëkk a màggale, ci Talsasin la àggale, fii la ñu Bamba jommale cay Bamba Ahmadul Mbakki. Nga xam ne màggal ga ca jëkk 1800 lañ ci def. Màggal ga ca topp mooy gàtt boobee ki jëkk a joxewaatu gàtt jëkk sëñ ginnaaw sëñ Tuubaa moom mooy Sëriñ Saalihu Mbakki, moo joxaat sëñ Tuubaa addiya. Moo tax moo daan waxal boppam moom ne ñaar bu ñu dendee, kii di ko fonk, kii du ko fonk, bët bu set nga gis ki ko fonk li muy rawe ki ko dul fonk. Sëriñ Tuubaa wax ne koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu fukki fan ak juróom-ñett dellu seete ci safar nag ma sant la Yàlla sama borom. Ku ma ci sant la Yàlla nag, lu ma Yàlla fay ñu bokk. Te Yàlla li muy fay sëñ Tuubaa waxtu wu nekk day dolli. Rabaaxiya fi iqdaami xayri wara bada wa fi kulli shahrin saydu ribhin wa fi safar. Moo tax mu ne li tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem, ngantul màggal amut. Ku am 400 màggal nga mën ngaa màggal, ndax 2000 day jar ganaar.
Waaye denc téléphone 300 000 naan Sëñ Tuubaa may may xéewal yi ma màggale te yor njëgu nag, loolu ay tappale dong aw lay amut. 300 000 ci poos iPhone, te bu ñu waxee nga ne Sëñ Tuubaa jaral na ma sama bakkan, sëñ bi jaral la bakkan te jëral la jaay téléphone. Bokk yi, 2000 la màggal gi tàmbalee, lay amut. Màggal nag ak màggal yi bokkut, màggal ak màggal yi bokkut. Wari dal yu neex fu ne nga dem fa, dem ba ñibbisi lu dul paas defoo ko ci màggal gi, du war teef. Jërëjëf sëñ Muhammad, loolu du war teef. Kon ku am ganaar ak ca nga koy tàmbalee ba ko am gëleem di ko ci def. Ku ko def nag da nga yëg ne defal nga ko Serigne Touba. Màggal gi it da nga dégg naa ñu naan màggal gi sëñ bi diglewul ay solo ki nangam. Bokk yi, kenn du defar ay michu yi, defar ginaar yu baax di ko séddale rob bu forox, kenn du ko lekk, dañ la ko fay bàyyee, dañuy lànk. Da ngay sañse ba jekk, defaru ba mu rafet, xeeñ lu baax, di lallal yu baax, ndax ter tara nooy jéggati ci biir nit ñi di leen joxu ñam ba noppi sa xet kenn xamul lu mu nuru ngay xeeñ saxar. Moo tax sañse ci la bokk. Nga koy waajal sañse bu baax, napp yu baax, boo lal bu ko lalaat te di ko toppatoo, boole ko kanam gu bell tey ree, xaside yi jolli, nga yëg ne bisu mbég la. Loolu la ñu Sëñ Tuubaa digal. Kon maa ngi leen di gërëm, sëñ Maam Thierno noo ngi leen di sant. Na ngeen ma jottalil ay cant, wax naa ko léegi sëñ Cubu, yàlla na Yàlla jàppale ko. Dañ ne àll mëtta nawe mat, ñu ne ah kay, ndax àll toll na ni moom ba noppi te amul genn mat, ndax lim man ba di ko def am na ku ko man te defu ko. Kon nag noo ngi ko ci sant bu baax, te ku ko man it nga def ko, ku ko mënul ñaan Yàlla mënal la ko nga di ko def. Nit ku baax day raxas xolam. Gis nga jamono bii bu sa xol baaxul da ngay gaaw a dee. Fi ne bari na ñoo xam ne bu demee ci hôpital, docteur bu leen xoolee du gis seen tawat. Sëriñ sii di ñaan bu leen seetee duñ leen gis. Ñu naan lu ko dal lu kenn xamul, fekk xol bu yàqu rek lu ko yóbbu. Ndax Yàlla noppi na ci jaam ñi. Imaamul Ghazali nee na boo iñaanee nit, boo iñaanee nit du yàgg nit ki yàgg Yàlla. Kon yéeneel ñëpp jàmm. Lu ma togg diw, lu ma togg, lu ma lekk diwoo ko togg nag jërut wax. Sëñ bi damaa teral moom jërut wax kenn, nan ngeen ne cel ku tedd yomba xam. Waaye sëñ bi damaa teral fi nga tàmbalee fii fi Mbuur ba Tuuba, lu fi nit di moom loo moom amut, ana sa teraanga. Bu ñëpp noppee nga ne yóbbaale ana sa teraanga. Bu tabaski jotee ñu dajaleel ana sa teraanga. Jërut wax, nan ne cel rek, dara jërut wax. Ku ne xam na kala man te xeexu leen. Te bu dee teraangay sëñ Tuubaa ji mooy mbasin yi ak wate yi kër yi, ana fecckat yi ak sàcc yi ak jigéen ñu jaay seen bopp. Kon ñoom lañ yor nu mu tudd? Da ngay yor wate fii di jàngkat ba waxtaankat, gone gu jigéen gën laa rafet, wala saay-saay buy taxaw di saw di naan sàngara gën laa kawe kër, gën la koo rafet la, ëpp lay garde corps. Kon bu dee teraangay sëñ Tuubaa ji ci loolu rek la tënku, ay oto ki kër, kon ñii di saay-saay ana seen teraanga? Sëñ Tuubaa nee na laa taxtarit bi xutaamin anta tatrukuhu lil waarisiina ka awlaani wa ixwaani yawma alqiyamati laa yuxni siwa amalin amaltahu duna ixwaani wa qadaani. Kon nañ bàyyi xel loolu, ndax sëñ Tuubaa mësut am néeg bu dul senn. Sëñ Tuubaa mësu ko am. Sëñ Tuubaa néeg bu mu mas am daraan senn, taw bi wal ci wal di ko fekk ci biir, te booba amul lu may ñax. Ba ngay wéet ak ay muñ ak ay dunde ñax fa yéefar ya nga raw mépp xel. Di woor ba ngoon mu dagg xobi garab di ko suj sujal, ay rab di ko jam ak xotti biteel, godd yi di ko sama yuul yi. Mu ne lu ma dal, lu mu dëgër dëgër, lu metti metti, Rasulaay ma ko jël. Sëñ Tuubaa léppam da koo jox Rasulaay. Sëñ Tuubaa ni mu def Rasulaay ba Rasulaay def ko, nun defuñu ko sëñ Tuubaa, te li nu sëñ Tuubaa def defaluñ ko ko, te léppam la jox Rasulaay. Lahu dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukuni nifaali wa ibqaa'i wa fawsi bila anan bi kawni qadimal Mustafa tatabayyanu. Mahat mahabbatil muxtaara sayyidana hubbil maganiya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada jumlatu maali wal midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi ni'am juttu lahu al yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam. Lépp la jox Rasulullahi, Rasulullahi jox ko lépp, te nun eggagul foofa. Kon nag nanu xam li ñuy def lu mu doon. Adduna loo am, am na ku la ëppale, noo mel am nga koo tane. Ki tëdd ci lal hôpital bi di wopp moo tane ki ni sang, ki ni sang tane ki ni jot a suul, kenn jëkk a suul na, kon ki ni door a suul ko tane. Kon lu waay am na ko doy tam jàpp ci. Loolu moo mat a bàyyi xel te yéene nit ñi liñ am te noppalu. Loolu daal ku ko def am jàmm. Sëñ Tuubaa moom waxuma la teral koy jàng xasida wala teral koy waxtaan, waaye da ngeen di bokkum réew sax mu teral la. Mel na mag sëñ dafa ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko: Mbàkke, lu ma am yow a, Mbàkke, lu ma am yow a, na tareet xaftaan bi.
Na ko ba ci mbub mi ma sol, sëñ bi ne ku dul yow yi lu mu am noona. Kon sëñ beenu may jàmm jooju. Waaye dama ne am sëñ Touba nag ak ne ci sëñ Touba bokkul. Sëñ Touba ne ci yow, sëñ Touba ne ci yow ak nga ne ci sëñ Touba bokkul. Sëñ Touba géej la, ku ca xuus sa tubooy tooy, bëgg tooy bañ tooy. Xam nga lan mooy ndam? Amu jën, fexe ba jàpp jën. Man ngaa am wate ci sëñ Touba, ami kër ci sëñ Touba, ami jeeg ci sëñ Touba, siiw ci sëñ Touba, te doo am sëñ Touba, ndax sëñ Touba soxlawut yooyu, doyewu ko dara. Xam nga lan mooy am sëñ Touba? Xol bu jag looy am nga saa yoo lambee sa xol am koy een baa nga bon, amoo ci sëñ Touba tus. Man ngaa ne ci biir sëñ Touba nag, rumbur rumbur bi bari, coow li bari, foo jëm gànna nangam nangam, ngay seeka seeka rek wañe mbase, mais yaa ne ci sëñ Touba. Sëñ Touba soxlawut loolu. Sëñ Touba boo bu sëñ Touba nekkee ci yow, da ngay am xol bu rafet, am jikko ju rafet, yéene ñëpp jàmm. Boo déggee am sëñ cubb ca Mbuur mu jënd ay nag def nangam, nga ne yàlla naa ko man. Waaye ku iñaan fi ne boo yoree oto bees romb ko sax, danaan xotti oto yii, buy mbëkkante ngay dee, bu mbëkkante wuti da nga dee. Kon maa ngi leen di balu ak sëñ Mor Gueye, maa ngi koy sant bu baax, di gërëm ñi fi nekk. Sëñ Maam Thierno, jërëjëf, yow it taxawaay bi rafet na lool. Sëñ Mbay Sapar Sapar rek, sëñ Xubma, yéen ñëpp gërëm nañ leen. Sëñ Maam Thierno, yow it yàlla na yàlla jàppale leen. Sëñ Mahamadou Gueye Teranga, moom it ku baax la, noo ngi koy nuyu. Soxna Ndey, yàlla na yàlla jàppale la, yàlla na yàlla taxawu la, yàlla na la yàlla may njaboot goo xam ne bu seen waajur daan def benn, moom muy def junni ci barke borom Touba, ngeen fekke loolu lépp. Kon bal leen maq. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
كتبت وكل فاء
رفع الذنب وسرقا وقبل السرى الذي بنت تركا. كتبت وكل فاء رفع الذنب وسرقا وقبل السرى.